Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal
Sénégal est champion d'Afrique.
Avec
l'étoile sur le maillot.
Mais père, temps yi maa la gis nga ñox ci réseaux sociaux yi rek, lan moo xew?
Sénégal, réseaux sociaux yi moom, fan yii jàpp naa ni di ngeen ci jóg.
Yow rek mënoo si jóg.
Man bu ma amoon foo xam ne bu ma porté plainte sax état du Sénégal.
Porte plainte état du Sénégal pour lan?
Pour ñu fermer ma réseaux sociaux yi.
Mais père, réseaux sociaux lu ñu la yàqal?
Ndax man du ma seetaan luy taal sam réew, ma koy bàyyi muy wéy di wéy rek de.
Dafa mel ne père mi caaxaanul de.
Billaahi, bu ma amoon fu ma te bu ma jógee dinaa woo sama benn xaritu avocat.
Xanaa Maître El Hadji Diouf ngay woo?
Sayer Lo Thiam, dinaa ko woo léegi, maître Sayer Lo Thiam.
Soo ko woowee, loo koy wax?
Ni ko est-ce que am naa droit porter plainte État du Sénégal?
Pourquoi?
Contre l'utilisation des réseaux sociaux dans notre pays.
Père, di nga ko def nii yow?
Et je vais le faire.
Loolu moom loo gis ku la si jàppale.
Ak ku ma ci mën a jàppale, incha Allah dinaa porter plainte l'état du Sénégal.
Jàppale si pour lan?
Pour réseaux sociaux yi ñu tëj ko.
Te amoo benn solution lu dul tëj réseaux sociaux yi?
Wala ñu réglementé ko.
Loolu kay moo tane sax.
Parce que nag ëpp na.
Père, Sénégal fii li fi nekk bari na. Paa yu naa fiq yaa ngi fii di complot, kenn mësul dégg nga wax si.
Waaye sëñ bi, yooyu itam bul naan pa yu naa fekk yooyu itam nag.
Li ma wax lu si nekk?
Ay waay, boole ci bi yar ak i teggin.
Léegi su paa yu naa fiq nag, du ma ko wax.
Paa yu naa fekk yi, gone du ko wax.
Ma ne père, li ma wax dara nekku si.
Gone du wax loolu.
Ma ne père, li ma wax dara nekku si.
Loolu du waxub gone. Non, vraiment, ce pays là.
Lii laaw ak yëpp a si yem, jàmm ak salaam rek moo fi am.
Nous sommes tous en danger.
Yow mi nag père, yaa nekk en danger te yëgoo ko.
Dégg nga ko.
Yemal si loolu laa la wax, amul dégg ko, amul dara. Soo ko mënoon nga wax ak paa yi naafiq yi nekk si dëkk bi.
Paa yu naafeq yi. Loolu mooy waxi lan?
Loolu mooy wax paa yi naafiq yi ñu delloo seen xel si Yàlla.
Gone du wax loolu.
Waa léegi paa bu naafiq lu ñu koy wax?
Ab paa bu naafeq yi sax waroo ko wax.
Ay waay, Sénégal neex na. Ma ni paa bu fi naafiq dañ koy wax.
Nga naan paa bu naafeq.
Père, bul ma sonal. Léegi loo bëgg?
Bu kenn waxati.
Léegi ku gis dëgg nag?
Ku gis dëgg dëgg noppil.
Léegi ñiy wër di fen nag?
Ku mën a fen fenal.
Kon daal ñu bàyyi wax dëgg tey fen.
Bu kenn waxati dëgg.
Père, yaa wax lii.
Waaw.
Tey moom nar naa fi saaga paa.
Man du ma saaga mukk kilifa ci àdduna.
Mënoo saaga gune.
Gone gu ndaw sax du ma ko saaga, waxuma ak kilifa. Sa nangam taanu ndey. Sa nangam taanu ndey.
Père, kii du yow. Père, loo gis njàng mi?
Parce que njàng mi moom zéro léegi.
Déet waay.
Zéro.
Ah, fii nga jànge de.
Waaw, ñun ñi yemoon primaire sax noo dàq jàng gone yi nekk léegi, gone yi nekk université. Moom indil ma gone gu nekk université.
La ko pour lan?
Man mi jógee primaire, ma jàngal ko comment on parle français.
Loolu koy jaru ko, man naa la testé. On dit un mouton ou une mouton?
Une mouton, une mouton.
Père, on dit un mouton. Répète.
Un mouton.
Wax ci dossier Adji Sarr bi.
Mënuma ko.
Lu tax doo si wax?
Ndax doyal naa sëkk fi mu ne ci wax ji.
Waaye père, bul wax lool.
Doyal naa sëkk, je suis député.
Ko ñu tàggatoo. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.